Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Cap Sénégal Naataange ak Suñu Kër FM, seen mbokk El Hadji Mballo Sall, ñu ko wax Imam Sall, mooy ñëwaat ak yéen ci suma àjjuma ji ci émission bi ñu tuddee jotaayu diine. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci lu jëm suñu wàllu diine léegi léegi incha allah ñu war a tàmbale ak yéen. Inna alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon ñu ñëwaat ak yéen tey incha allah si suba ak àjjuma gi, fas yéene waxtaan ci tomb boo xam ne tomb bu jara waxtaane la, te mooy aljazaa min jinsil amal. Ku nekk li nga liggéey moom ngay fayu, ku nekk li nga liggéey moom ngay fayu. Ngir borom bi Yàlla subhanahu wa taala dafa nekk buur boo xam buur bu maandu la. Bi ñu indee ci kaw suuf, xamal nañu lan mooy objectif bi tax mu indi ñu wàccee ñu ci kaw suuf, te moo dina wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mu ne binduma nit ak jinne lu dul rek pour ñu jaamu ma. Moo tax ñu ne jëfi doomu aadama ji dafay séddalikoo ci ñaari parti, ñaari xaaj, ñaari wàll. Bi ci njëkk mooy amal xayr, mooy ay jëf-jëf yoo xam ne jëf yu yiw la, jëf yu baax, nga xam ne nit ki daf ci yaakaar li nga xam mooy fay borom bi Yàlla subhanahu wa taala, fay gu mag goo xam ne Yàlla dina ko fay ëllëg, mu nekk sababam pour dugg fa nga xam mooy àjjana. Waaye beneen xaaj mooy amal char, mooy jëf yoo xam du jëf yu baax, ka xam ne moo ko def nag mu yeyoo li nga xamante ne nii ay mbugal, ay duma yoo xam ne Yàlla mën na ko teg fii ci àdduna ak fa lay jëm nga xam ne si mooy àllaaxira. Kon jëf ju nekk, jëf joo xam ne doomu aadama mi ngi koy jëf, benn ci ñaari la: benn mu nekk jëf-jëf ju baax, wala mu nekk jëf joo xam ne du jëf ju baax. Yàlla xiir nag ñu jëf-jëf yoo xam ne jëf yu baax la. Loolu nag mbokk jullit ñi moo tax ba li nga xam ne mooy li Yàlla tërale àdduna moo di ne ku ci nekk li nga liggéey moom ngay fayu. Ki nga xam ne mi ngay xëy di daan dooleem, dem fa nga xam dañ ko embauché, kooku laa chaque si ne bu weer deewee moom day dem jot li nga xam mooy bulletin de salaire am, daal di fayu. Waaye koo xam ne liggéeyul, bu weer dete jotee deewee du mën a jot li nga xam si mooy bulletin de salaire. Bu maandute rek di am, te Yàlla moom buur bu maandu la. Kon nit ki daa bu fekkee ne jëf na jëf ju baax, la koy xaar àdduna ak àllaaxira mooy ak yiw ak mbaax. Bu fekkee ne nag jëf ju bon ci la sax, li nga xam si moo koy xaar mooy ay mbugal fii ci àdduna ak àllaaxira. Yàlla na ci Yàlla musal. Loolu mbokk jullit yi, ñu ngi dugg kon ci li nga xam mooy waajal bis ba nga xam si ne ni mi ngi ñëw, te mu yomal xiyam. Pour confirmer liñ doon wax léegi ci ne ku jëf lu baax Yàlla fay lu baax àdduna ak àllaaxira. Exception yi nag léeg-léeg du am, du ñàkk, mooy ay nattu. Waaye ku jëf safaan ba it kazalik. Kon li firnde lu baax li mooy yonent borom Yàlla subhanahu wa taala daf ñuy wax ci surat Ali Imran ci aaya 136, 133, mu ne: wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lilmuttaqin allazina yunfiquuna fi ssarai waddarrai walkaadimina alghayz walcaafina an innas wallahu yuhibbu almuhsinin wallazina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum zakaru llah fastaghfaru li zunubihim wa man yaghfiru zunuba illa allah wa lam yusiru ala ma faalu wa hum ya'lamun ulaika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar xaalidina fiha wa ni'ma ajrul aamilin. Mbokk jullit yi, borom Yàlla subhanahu wa taala mu ñuy soññ ñun en tant que ay jullit, mu ne fëx leen, daw leen, waaxu leen, lagg leen gaaw jëm ci lan? Seen jéggalu boroom, seen jéggalu boroom, ila magfirati min rabbikum. Njéggal goo kat boo leen ko amee, li ngeen ci lii bénéfice bi mooy ajjana joo xam ne yaatuwaayam tol na asamaan ak suuf. Yàlla mu ne préparé nañ ko ñi nga xam si ñooy ñi nga xam ñoo ko ragal. Mu ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko ragal mooy ñoo xam ne dañuy dépenser ci yoonu Yàlla ci yomb yomb bu amee ak bu jafe-jafe amee. Mbokk jullit yi, jamono ji ñu toll gis nañ ne ñu bari sonn nañ ci ndox mi. Bari na ñoo xam ne fi mu ay sinistré nañ ngir lan? Ndox mi dugg na seeni kër. Ñenn ñi yàqal na leen lu bari, ñenn ñi fuñ tëdd sax amatuñ ko. Am ñoo xam ba léegi ndox maa ngi seen biir kër yi, waxuma ci biir kër gi waaye ci biir néeg yi. Ndeysaan nga dégg koo xam danaan fi ñuy lekkee sax ci kaw ndox mi la, waaye problème bi dëgg mooy boo soxlaa sa bopp fan nga koy def, fan nga koy defee ji. Kon ñooñu yeeyoo nañu taxaw leen, ku ci man def dara jàppale leen. Loolu de Yàlla lu mu santaane la. Yàlla nee na nañuy dépensé, nañuy dimbalante ci jafe-jafe su yomb-yomb amee ak jafe-jafe bu amee. Mu ne ñooñu nga xam ne ñooñu ragal Yàlla, Yàlla mu ne dañuy dépensé ci yoon Yàlla ci jafe-jafe amee, yomb-yomb amee ak bu jafe-jafe amee. Waaye kazalika suñu meree duñ ko feeñal, wala kaazimina al ghayz. Waaye kazalika dañuy jéggal nit ñi. Nit ki tooñ na la, mu wóor na la kii moo la tooñ, ñëpp xam ne dalaa tooñ publiquement sax, léeg-léeg sax mu leer, mu bësanteeg sa xol nga jéggal ko te Yàlla tax. Allahu akbar. Mu teggi lan? Wallahu yuhibbul muhsinin. Yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne dañuy rafetal. Ñu dafa amoon benn waay, nit ku baax, nit Yàlla, mu am koo xam ne si ne nii ñenn ñi ne taalibeem la, ñeneen ñi ne jaamam la woon. E mu koy liggéeyloo, am lu mu ko doon andil rek, loolu daanu toj. Mu xool ko, waaye comme xam ne la boroom xam-xam la ci jëfee li nga xam mooy ndigal Yàlla, mu ne ko wal kaazimina al ghayz. Mu fàttali ko Yàlla nee na ñi ragal Yàlla la bokk na seeni critère mooy dina dañuy nëbb seeni mer, dinañ ko manifester. Waaw, mu ne ko kazamtu ghayzi, kon nag nëbb nag sama mer, bàyyi naa noonu ci biir. Mu ne ko wal aafina ani naas, Yàlla dafa bëgg ñiy jéggal nit ñi. Mu ne ko afawtu an, kon baal naa la. Allahu akbar. Lu mu ko ci tegoon, wallahu yuhibbul muhsinin, Yàlla dafa bëgg ñi nga xam dañuy rafetal. Mu ne ko goreel naa la. Kon mbokk jullit ñi, diine dañ koy dégg dund ko. Yàlla na Yàlla may dégg diine ak dund ko. Yàlla ba tey mu ne ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, ñoom suñu jëfee loo xam ne ñaawteef la wala ñu tooñ seen bopp, dañuy fàttaliku Yàlla, daal di jéggalu, tuub seen bàkkaar, fastaghfaru li zunubihim. Mu ne nag ana kan mooy jéggale bàkkaar ku dul Yàlla? Waaye nag fekk ñoom duñu nuur ca la nga xama si ne ni moom nañ defoon ci ak njaaxum. Supposons koo xam doon na naan sàngara, ñu wax ko gravité bi nekk ci naan sàngara, ni ko Yàlla araamale, ni ko Yàlla bañee.
Mu bàyyi ko. Loolu mooy ñàkk nuur ci la nga xamante ni mooy ñaawteef yi nga xamante ni moom nit ki def. Wala nit koo xam ne ku bëgg jigéen la, di njaaloo, subhanallah, wala safaan ba it, ak ju ni mel. Wala koo xam ne foo ko fekk mi ngi ci carte gi, mi ngi ci carte gi suba ak ngoon, waaye ñu waar ko delloo ko ci Yàlla. Allahu akbar, mu xam ne kan moom jullit la te lii waru ko, mu tuub. Fastaghfaru li zunubihim, mu jéggale li nga xam si ay bàkkaaram. Yàlla nag mu ne kan mooy jéggale bàkkaar ku dul man? Fekk nag mu ne nit ki bañ a nuur ci li nga xam si ne nii mooy ñaawteef googu nga xam ne la dem. Fekk xam nañ ko, xam ne lii lu Yàlla tere la, sàngar Yàlla da koy tere, njaalo Yàlla da koy tere, carte riba gi Yàlla da koy tere. Mu génn ci ba set suite yu sax say loxo jéggalu Yàlla, tuub, Yàlla mu ne maa lay jéggal. Yàlla mu ne ñooñu seen fay mooy njéggalu borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu mu dugal leen ci li nga xamante ne mooy àjjana joo xam ne ci suufam ay yol ñoo fay nekk, maanaam ay dex. Gis ngeen inondation bi li ko waral mooy lan? Ay canalisation yu doyul. Waaye canalisation bu fekkoon ne doy na, mat na, macha Allah, ndox bu ñëw day dem. Waaye dëkk boo xam ne si ni assainir luñ ko, tuddee ko Parcelles Assainies ba pare, macha Allah, amal benn canalisation, mais ndox bi ñëw day bu bare day taaju. Waaye àjjana nag moom Yàlla da ko prévoir, dafa prévoir li nga xamante si mooy ay dex yoo xam ñoo daw ci suuf. Allahu akbar. Yàlla mu ne xaalidiina fiiha, dañ fay sax ba faw. Mu ne neex na de lan fay ñi nga xam ne ñooy jëfkat yi. Mbokk jullit yi, nañu góorgóorlu ñu jëfee santaane borom bi Yàlla subhanahu wa taala, jaale ko sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku jëf mooy fayu de, waaye ku jëful ba pare bu ko fayeeku, mbokk jullit suñu àdduna bi sax duñ ko nangu, kon duñ ko bëgg a nangul sa ci àllaaxira. Kon nit ki du nax boppam. Kon Yàlla mi ñu xamal ne kon ku jëf na nga fayu, ku jëf lu baax am lu baax, ku jëf safaan ba am safaan ba. Mbokk jullit yi, ku jëf lu baax am lu baax. Tax na borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu ne man amila salihan, képp koo xam jëf ni lu yiiw, def na lu baax, min zakarin, benn nga nekk góor aw unsa wala jigéen. Kon jaamu Yàlla, def lu baax, góor ak jigéen ñoo ci bokk yam. Julli góor ak jigéen ñoo ci am, génne azak góor ak jigéen ñoo ci yam, woor góor ak jigéen ñoo ci yam, aj Màkka góor ak jigéen ñoo ci am, saraxe góor ak jigéen ñoo ci am, dimbale miskin góor ak jigéen ñoo ci am. Inondation bi nga gis ñoo xam ne dañoo sonn, nga mën leen a dimbale, mën leen a yaatal sa kër, abal leen benn néeg wala ñaari néeg, ñu nekk ko fa en attendant seen kër mën a fendi, ñu mën a delluwaat. Loolu góor ak jigéen ñoo ci bokk man yam. Kon jëf-jëf ju baax, Yàlla dafa ne góor ak jigéen ñoo ci yam. Képp koo xam jëf ni jëf ji yiw, benn nga nekk góor wala jigéen wala jigéen. Waaye ba mu koy jëf nag fekk moom dafa gëm Yàlla, nangu ne Yàlla am na, nangu koo jaamu, di ko jaar ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mu ne kooku de fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan, Yàlla mu ne kooku dinaa ko dundal dund gu teey gu dal. Waaye nag du ma yem ci lool de, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Mu ne dinaa leen fay fay goo xam moo gën a duun, moo gën a rafet, moo gën a màgg, moo gën a rëy li nga xamante ne nii moom lañ doon jëf, moom lañ doon liggéey. Kon lebal Yàlla rek moo wóor. Kon mbokk jullit ñi, continuer ci ku nekk li nga liggéey moom ngay fayu. Kon Yàlla nañ Yàlla xiir ci boppam. Ba tey borom Yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ne qad aflaha almuminuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun. Yàlla mu ne jullit ñi texe nañ, jullit ñi nga xam ne seen biir julli dañuy toroxlu, dañuy ànd ak toroxlu, dañuy ànd ak dal, jaamu Yàlla gu no julli julli gu normal, xam ne lan rendez-vous nañ am ak borom Yàlla subhanahu wa taala, ñu jox ko gëndam. Waaye Yàlla mu ne ak ñi nga xam ne Ay caaxaan dañ koy du moyu. Caaxaan, bépp façon caaxaan bu mu mënti doon rek dañ koy du moyu, duñ ci jëm. Waaye Yàlla teg ci lan? Ak ñi nga xam ne bu waxtu génnee azaka jotee dañuy génnee azaka. Loolu ci jëf yu yiw yi la. Waaye Yàlla mu ne ak ñi nga xam ne dañuy sàmm seen bopp ba duñu njaaloo, duñ ko séq ak kenn lu dul rek koo xam ne seen borom kër la wala seen soxna la, wala ba jaam di am ak seeni jaam. Ñoo njëkke leen, kenn du leen ci yedd. Mu ne nag képp koo xam ne séq nga ak jigéen wala jigéen goo xam séq na ko ak góor te du ñii, mu ne ñooñu de ñoom ñoo ñi nga xam ñoo jéggi day, ñooy tooñkat yi. Yàlla mu ne ba tey bokk na li tax nit ki texe ëllëg, ñi nga xam ne saa buñ leen wóoloo duñu wor, buñ leen wóoloo dénk leen secret wala dénk leen alal wala lu mënti doon, dañ koy sàmm. Waaye ñi nga xam ne seen kóllëre it dañ koy sàmm, loolu day tax nit ki dugg àjjana. Yàlla dellusiwaat ne ñi nga xam dañuy taxe ëllëg, seen julli yépp dañ koy wattu, di ko julli ci waxtu, di sàmmante waxtu wi ba pare di ko respecté, di ko joxe na mu ware. Yàlla mu ne ñooñu ñu taxe ëllëg de, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mu ne ñooñ de ñooy ñi nga xam ne ñooy doon firdaws, àjjana firdaws. Firdaws nga xam ne mooy àjjana ji gën a mag, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa lay nekk. Allahu akbar, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ñoom dañ fay sax ba faw. Kon jëf lu baax, jëf ju baax moo jara góorgóorlu, mbokk jullit ñi. Jëf lu baax moo am njariñ. Yàlla na Yàlla xeer ci boppam. Waane jëf ju baax, jëf luñ ko jàppee lu baax, considéré ko lu baax, te dëppoowul ak naka yonent bi alayhi salaam doon defee, xam nga ne Yàlla du ko nangu. Yàlla li mu bëgg mooy santaane, waaye yonent bi alayhi salaam mooy modèle bi wane ni ñuy jaamoo Yàlla. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Moo tax borom Yàlla subhanahu wa taala ne: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurun rahim. Feneen fi mu ne: walakum fi rasulillahi uswatun xasana. Feneen fi Yàlla ne: wa in tuti'uhu tahtadu. Yàlla mu ne ñu bu fekkee ne da ngeen bëgg Yàlla, bëgg Yàlla gi ngeen wax dëgg la ci yéen, na ngeen topp kan? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu boo ngeen ko defee rek Yàlla bëgg leen. Waaye du yem ci loolu, li muy def mooy lan? Mu jéggal leen li nga xam ne si mooy seeni bàkkaar. Yàlla de ku bari yërmande la, Yàlla ku mën a jéggale la. Yàlla na Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla jéggal. Yàlla ba tey mu ne yonent bi alayhi salaam boo leen ko toppee di ngeen jub. Beneen bi mu ne yéen jullit ñi ne am ngeen ci yonent bi alayhi salaam roy waay wu rafet. Kon ki ñu Yàlla royloo mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jëf ju baax rek moo compte, mooy li wér. Yàlla nañ Yàlla xiir ci boppam ñuy jëf ju baax saa su ne. Ba tax ñu jëlee ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: képp koo xam ne teggil na ab julit jafeñ-jafeñ ci jafeñ-jafeñ yi nga xam mooy jafeñ-jafeñu àdduna. Mbokk jullit, ndox mi bari na, bari na ñoo xam ne am nañ jafeñ-jafeñ, amatuñ fu ñu dëkk, ñi seen dundi yàqu na. Nga gis koo xam ne liggéeykat la sax, boutique am ba ndox ba dugg na fa, yàq lépp daanaka. Ñoo ñu ngi ci tiis de, ñu ngi ci jafeñ-jafeñ. Nga ñëw wallu leen. Nga gis sa mbokk jullit ndox mi ngi dugg këram, nga fëx départ comme yow ndox duggul sa kër, nga dimbali ko.
Ba ndox boobu dévié wu, bañ koo yàqal. Waaye kazalika nag ñu bàyyi xel ci lu bari ci lan léeg-léeg am na ñoo xam ne mus ñoo inondé ndax lan, daa am ñoo xam dañuy xàll ay yoon pour ñoom bu ñu am ndox mu daal di dem ci seen kër dëkkandoo, kooku daal di am ndox inondé ngir lan sababu kooku nga xam moo fàkk yoon boo xam mooy tax mu dem ci kër dëkkandoom. Mbokk jullit yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel, bañ a lorante. Yonent bi alayhi salaam nee na bu loru, waaye bu lore de, lii boo ko defee sa mbokk dëkkandoo loru, fexeel ba bu ko def. Waaw, fexeel ba bu ko def. Kon Yonent bi alayhi salaam mu ne képp koo xam ne teggil na nit jafeñ-jafeñ fii ci kaw suuf, fii ci àdduna, Yàlla dina ko teggil jafeñ-jafeñ bu yomal xiyaamee. Mu ne képp koo xam ne yombalal la nit loo xam si ne dafa naroon jafe ci moom, léeg-léeg nga gis koo xam ne fa mu nekk dafa liggéey, Yàlla may na ko fa kàddu, Yàlla may na ko fa kàddu, Yàlla may na ko fa kàddu, may na ko ndombal tànk. Boo gisee am ñoo xam dañoo ñëw ju mbir mu jafe ci ñoom te nga mën leen ko yombal, yombal leen ko te Yàlla tax. Ngir Yonent bi alayhi salaam nee na képp koo xam ne yaa ngi yombalalal ay nit ci jafeñ-jafeñ goo xam ne amoon na ci ñoom, mu ne Yàlla dina la yombalal say mbir fii ci àdduna ak àllaaxira. Allahu akbar. Waaye de teew jeexul de. Yonent bi alayhi salaam ba tey mu ne képp koo xam ne suturaal na ab julit, Yàlla dina ko suturaal ci àdduna ak àllaaxira. Nañu suturaalante, waaye topp yow réseaux sociaux yi, loo xamal nit rek wili pande ko, weer ko, ñëpp jot ci. Loolu baaxul, amul njëriñ. Yàq deru nit ki, yàq àddunay nit ki, ci loo xam ne du dara. Loolu nañ ko moytandiku. Comme dañoo bëgg ko ñu suturaal, te Yàlla xam ne suñu sikk de. Moo tax poète ba ne woon, sa làmmiñ bu ci tudd sikk nit ñi, sa lépp ay sikk la, te nit ñi am nañ làmmiñ comme ni nga amee làmmiñ. Kon bàyyi tudd li nga xam mooy sikk nit ñi. Kon mbokk jullit ñi, jëf lu baax rek moo wóor. Ba tey Yonent bi alayhi salaam mu ne nañuy nemmi konte, rawatina koo xam dafa tawat, dafa feebar, dañ koy nemmeeku. Loolu da koy soulager, da koy dimbali ba feebar bi daal di deñ wala mu wàññeeku. Feebar buy wàll nag taxul ñuy wax, loolu wax nañ ko ca gannaaw. Yonent bi alayhi salaatu salaam diglewul ci feebar boo xam day wàlle nit ki dafa dem mu koy wàll, déedéet, ngir Yàlla dafay bañ ñuy sóobu ci loo xam si ni daf ñuy alak. Ba tax Yonent bi alayhi salaam mu ne képp koo xam ne sóobu na ab yoon pour lan dem seeti koo xam dafa feebar, mu dina ko am ku ko woo, ab wootekat dina ko woo ca asamaan ne ko teey na de, li ngay def lu teey la, lu dal la, sa jéego jéego yu teew la, lu teey la, lu dal la, na nga xam ne préparé nañ la daluwaay fa nga xam si mooy ci àjjana. Kon nañu nemme ko wante di seeti ñi nga xam ñoo ñu feebar te Yàlla tax, te Yàlla tax. Kon li olof di faral di wax naan lu jiwa jeexul jógu fa. Kon lii moo doon ñu doon tënk rek ci li nga xam si mooy première partie bi. Bu ko defee incha allah vendredi prochain incha allah ñu dugg ci li nga xam si mooy première partie bi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xiir ci boppam, nga xam ne dañuy taqoo jëf yu baax suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, boobu ëllëgee borom bi Yàlla subhanahu wa taala gërëm ñu, tàbbi ñu fa nga xam si ne moom mooy àjjana. Incha allah vendredi prochain ñu ñëw ci li nga xam si mooy deuxième tombe bi. Yàlla na Yàlla nangu suñu jaam Yàlla, rëcc rëcc njuum te Yàlla na ko Yàlla jéggal. Yàlla nañu fi Yàlla dàqal li nga xam si mooy mbas mi di virus corona, Yàlla na fi deñ ba set wicc. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñi ci feebar Yàlla na leen Yàlla saafara, ñim dalagu Yàlla bu mu leen dal, ñi ci faatu nekk ay jullit Yàlla na Yàlla yéegee ñu am daraja shahid. Yàlla mën na ko, yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def.
Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.